Yaakaar naa li nga wax leer na. Covid 19, détaillé nga Sénégalais yi, parce que ñu bari dañuy dégg Covid 19 te xamuñ lan mooy Covid 19. Merci ci leeral yi. Mais docteur, nan la nit mën a xamee que ni kii am na Covid 19, wala nan lay présenté woo, nan la ko nit mën a xool nit rek nga ne ah, nga supposé que ni est-ce que kii am na ko wala amul, les symptômes par exemple?
Bon, nit xool ko rek gis ko day doy waar, parce que ni muy manifesté woo, maanaam signes yi, yeneen feebar yi da koy am, comme ay grippe. Boo déggee ay yaram buy tàng, ay bopp buy metti, yaram bu tayal ak ay gorge bu irrité, maanaam put buy xasan ak yooyu noonu, xam nga loolu nit dina ko am faneen. Mais soo déggee tout le temps maladie dafa am ce qu'on appelle un contexte épidémiologique, maanaam boo demee ba naan nit ki am na Covid 19, dafa fekk mu jóge fi mu amee, wala mu jege ku ko am, wala mu jege ku jege ku ko am daal, maanaam li ce qu'on appelle les cas contacts confirmés ak yooyu. Donc fi ñu nekk nii Sénégal, comme que mu ngi commencé wàcc, donc ñi nga xam ne bu ñu retracé ñu am yenn symptômes yi te ñu jege woon, comme yeeg les cas importés ak yooyu, ñooñu mun nañu wax ne mun nañ njortu ne am nañ Covid 19. Mais nag li lay wan ne am nga Covid 19, lenn rek la, mooy laboratoire nga xam day mettre en évidence doomu jàngoro ji, ñu xam ne bii feebar nga am.
Merci beaucoup, docteur. Donc daal bu ma la déggee bu baax daal, Sénégal, c'est vrai, bu ñu gisee kuy sëqët wala kuy boppam di metti wala yaramam tàng, mën nañ ko moytu, mais du jar ñu koy daw, comme par exemple ni ñu ko remarqué ci yenn nit cas yu bari di stigmatiser nit parce que gis nañ muy sëqët wala dara. Donc je me dis que ni war nañ mën a moytu yooyu noonu, mais nag boo gisee kuy sëqët léegi. Mais doomu jàngoro, est-ce que day wàlle ba pare?
Waaw, day wàlle nag. Boo gisee ni mu gaawee nii, 31 décembre ak léegi ñoo am plus de 100 000 cas. Donc lu gaaw a wàlle la, lu gaaw a gaaw, wàlle gi dafa gaaw trop trop trop. Boo seetloo dëkk yëpp, ñëpp jug, àdduna bi yëpp jug, ñu tëj frontière yi. Donc wàlle bi moo gaaw, wàlle bi moo doy waar, parce que nag wàlle bi, nit ki mun na am doomu jàngoroom ci yaramam di wàlle te du feebar. Da ngeen di dégg tout le temps terme incubation, incubation. Soo déggee incubation, mooy doomu jàngoro ji su duggee sa yaram ak d'ici délai bi muy def ngay am premier signe bi, loolu la ñuy tuddee incubation. Donc nit ki mun na nekk porteur sain te di wàlle. Donc ñu moo tax ak fi ñu toll nii, li ñu war a gën a def mooy déglu consignes yi jóge ci ministère, parce que ñoom ils sont les plus informés. Xam nga sànq yi rek yaa ngi doon wax nit kuy sëqat ñu bañ ko daw ak yooyu, parce que ñu ngi contexte épidémiologique. Bu dul dara, ay cas am nañ fi, ay cas autochtone. Donc nit ñi nañ fexe ba bu ñuy sëqat aussi ñu moytu di jublu ci nit ñi. Loolu lañu war a gën a wax nit ñi ñu moytu loolu, parce que tamit ñu ngi ci contexte épidémiologique nga xam ne bu commencé ba, comme ni ñu ko waxee la, law bi dafa gaaw, dafa gaaw. Donc te nit ku nekk fu mu jaar rek. Démb rek maa ngi seetaan benn télé chinoise, kooku dañ ko bàyyi ci salle d'attente bi, contaminé en 24 heures plus de 200 personnes. Donc pour dire dafa gaaw, dafa gaaw trop. Moo tax nit ku ne, comme niñ ko waxee rek, fagaru daal, nañ nit ñi fagaru bu baax a baax. Léegi ci côté transmission bi, pour gën a mën a expliquer, mooy waaw, ni ñuy wàllante mooy bi ñuy wax wàll nit ak nit, parce que ainsi àdduna ci loolu la gën a concentré wu que trouver réservoir animal. D'habitude feebar yu bëri ci ay animal lay jóge, am ay vecteurs wàll nit. Mais fii nii, comme que wàll bi dafa gaaw, boo gisee études yi dafa gën a concentré wu ci ni muy wàlle nit ak nit. Te loolu li koy njëkk a def mooy souvent virus bi dafay loger wu fi ñu naan ci narine yeeg ci put beeg yooyu. Donc boo sëqatee wala nga tisoolee rek, dafa am ay gouttelettes, maanaam ay looy projeté daal, loo xam ne virus bi da ciy nekk, te bu la dalee ci sa kanam ak yooyu mën na la wàll. Wala boo sëqatee, comme fi ñu toogee nii, bras chaise beeg yooyu, téléphone yi, nga bàyyi fa microbe yeeg, nit bu ñëwee laal ko, ñëw laal kanamam, day wàll boppam. Donc li ñu seetlu mooy transmission boobu mooy transmission directe bi, nit wàll ko directement moromam, wala bàyyi sur des surfaces souillées doomu jàngoro yi, nit ñëw laal ko, laal loxoom, wala dem nuyoo beneen nit tamit, da koy wàll. Noonu la ñu gëstu fii ñu nekk nii.
Ne noonu lay wàlloo. Mais ñu ngi wax aussi côté comme par exemple ci ginnaaw kër nit, say après nga pare say loxo suyee nga laal beneen ni mooy transmission féco-orale beeg yooyu noonu. Bon, OMS appesantir gu si bu baax, mais moo tax ñuy gën a soññ nit ñi loxas loxo yi, laxas loxo yi quoi.
Merci beaucoup. Waa docteur, li nga wax, bu ñu la déggee, ma ñëw nuyu la, jox la loxo, mën naa la jox doomu jàngoro bu fekkee am naa ko. Bu nekkee dama la jox sama téléphone, xam nga ñun Sénégal lañ nekk, xam nañ laamisoo bi li ñuy wax teraanga Sénégal, mais des fois teraanga boobu, je me dis li ngay wax nii, est-ce que duñu porter préjudice en quelque sorte? Parce que di nga gis nit ñëw, ma naan café pare, àll nga naan wala ma naan ndox, benn kër ñun ñëpp benn potu ndaa la ñuy bokk. Est-ce que tamit genre lii yooyu, genre méthode de vie yooyu, bu nekkee moom li ñuy wax ci virus bi nii, li ngeen di wax nii, est-ce que yooyu du gën a faciliter propagation bi?
Waaw, si, da koy gën a faciliter, mais liñ mën a yokk rek mooy que lii contexte la rek. Boo déggee contexte, maanaam loo xam ne durée bu gàtt la su nit ñi farloo. Donc li ngay muñ benn une semaine, 2 semaines, 3 semaines, ñu stabiliser dëgg-dëgg dëkk bi, ñu xam fu feebar bi taxaw, moo gën ñu dégg ne nit dee naag wala feebar nag yooyu. Donc na nit ñi responsable rek, parce que affaire bi question de responsabilité. Loo xam ne mu ngi rey ay nit ni yow, xam nga microbe du xool nit ku ñuul nga ak nit ku weex nga. Donc mu ngi rey ay nit, li la war mooy farlu. Na nit ñi farlu, farlu, xam ne lii état bu demee ba dogal jël yenn dogal yi, donc lu sérieux la. Donc na nit ñi farlu. Te fi ñu toll nii, koo nuyuwul dina comprendre, xam ne feebar a tax, du da nga koo ñàkk jox cër ni dara, xam ne feebar la te dañuy ñaan Yàlla mu gaaw fi jóge nag. Boo seetloo tamit épidémie yi, li koy gën a yàggal mooy nga nit ñi bañ ci def farlu, maanaam nit ñi bañ ko jël au sérieux, nit ñi bañ a déglu li ñu leen di wax. Loolu mooy tax épidémie durée bi di yàgg. D'habitude épidémie 2-3 mois jeex na. Donc bu nit ñi mooy interaction sociale bi la ñuy limiter rek ñu stabiliser feebar bi.
Merci beaucoup, docteur Awa. Yaakaar naa li nga fi expliqué yëpp am na solo ci Sénégalais yiy déglu. War nañu xam ni kan feebar bi kon du caaxaan, war nañ xam ni du caaxaan. Donc war nañu gën a fagaru par rapport ak suñu dundin, par rapport ak nu ñuy dundee ak nit ñi. Maa ngi dégg aussi sànq ngay wax ci isolement, temps d'incubation, mooy xam naa mooy li ñuy wax 14 jours yi rek, parce que maa ngi dégg Sénégalais yi ku nekk naan 14 jours. Donc daal bu ñu gisee nit muy lii, war nañ ko mën a mooy pendant 14 jours bu ko nekkee dafa jóge zone pandémique, comme neen koy waxee.
Bon, en moyenne sa li ñuy wax portage viral bi dem na ba 20 jours. Ah, chinois yi dernier kii yi ñu génn. Incubation bi rek mooy di si fee kii bi di génn, nu mu tëddee, premier ngay am premier signe bi. Loolu mooy temps incubation bi. Te premier signe bi mën nga ko am teg si ay 10 jours ngay amaat signe bi, donc day dépassé kii yi. Mais portage viral bi, moyenne c'est 20 jours. Nit ku ko xës a am pendant 20 jours mën nga infecté d'autres personnes.
D'accord, merci beaucoup docteur ci leeral yi. Monsieur Fall, ma tourné ci yow, di yow en tant que ICP, chef infirmier chef poste de santé bu Kër Mbaye Fall, en tant que agent au ministère de la Santé, yéen nan ngeen taxawalee, nan la Sénégal